Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, sant leen ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci liggéey bu tedd bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci Siyaar Sarsara édition 2026. Mbokk yi, jàkkaarloog Sëriñ Fallou Mbacke Thiadiaye, doomi Sëriñ Sam Mbacke, nga xam ne moom ren niñ ko waxee, mu ànd ak mbokk yi nga xam ne ñoo jógee Thiadiaye ñëw ci Sarsara ci liggéey bi nga xam ne maamam ju tedd ja moo ko doon liggéey te gànnaar di barabu fayu si. Kon Mbàkke, boo fi ñëwee, ana yan kàddu nga yëkkati ci liggéey bu tedd bi nga xam ni mooy gànnaar, te sëriñ bi bind fi ay xasida yu baree bari, waaye wane fi ni tukki ba kat barab la woon boo xam ne dafa doon wuti, waaye fii nag mooy fi mu doon fay koo si gànnaar? Ana yan kàddu nga yëkkati ci liggéey bu tedd bi?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu wa salaam ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammad wa habibina Muhammad wa sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa bi ñu sant Yàlla, julli sant sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim, di sant Sëriñ Mountakha Bachir mi nga xam ne tey moo fi wutu maam ci Khadim Rasoul, di si tegit Sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ne tey jii moom la Yàlla def itam mu nekk si Nouakchott gi, Yàlla defet mu yore liggéey bi, te liggéey bi ñu ngi koy tatagal bu baax. Waa di am mbégte ak kontante lool, ndax bis bii nga xam ne tey jii mën naa mën ne ko moo ñu fi indi tey, muy ziyaara Sarsara, muy bis boo xam ne bis boo am xéewal la, boo xam ne si islam, rawatina yoonu murid ya, muy bis boo xam ne it li ñu wax léegi rek, liggéey ba ñëw na, waaye fay gi fii la amee. Ndax ku xool jeexital yi nga xam ne tey jii maanaam moo ne si dëkk bi tey ak li fi nekk tey, nga xam ne ba fi sëriñ bi ñëw boobu, ku xool xam ne métti woon na lool, waaye tey gis nga bis bii nga xam ne moom la ko suñu borom fayee. Muy bis la boo xam ne nag ku fi ñëw it maanaam tey ji jaayante tax nga ñëw ko, nga ñëw fi ngir gën a feddali maanaam tànki sëriñ Tuuba. Kon ñun la ñu war rek, bés bii bu jotee ku ne war ngaa mën a dagg si yitte ngir ñëw mën a siyaare si bés bii. Jaayante nag mooy jaayante gi nga xam ne moom la yonent bi defoon ak yonent bi la mu waxoon, mu ni laa yu'minu ahadukum hattaa akuna ahabba ilayhi min waladihi wa naas ajmahin. Sëñ Tuubaa it jóg foofee itam bind xasida gu ñu wax laa ilaaha Muhammad rasulullah, teg sa it maanaam indi jaayante googu itam ni comme bëgg yi nga xam ne moom yonent bi nee na ba maa gëm seen bëgg-bëgg den ngeen gëm tey dëgg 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 tey bëgg bëgg ngeen gënal ma seen day gënal seen waajur. Sëñ Tuubaa dikk itam indi fa ni maa xebatil muxtaara sayyidina abi mahani wa ahli walad lam si teg dammi wa ahli walad fi daaw loo abdan xadiman muskaani sanada. Mu ni bëgg gi ma bëgg rasulullah far la lépp, bëgg gi ma bëgg rasulullah far la lépp. Kon lépp koo xam ne itam mun naa mën a ko jéggi fekk naa ko sama njaboot ak lépp ngir bëgg rasulullah. Kon ñun ñii tey ak njabootu Sëriñ Tuubaa, ñun ñii tey di ay taalibe Sëriñ Tuubaa, la war mun naa mën a ko nañu gën a bëgg sëriñ bi, gën a sopp sëriñ bi, gën a jàpp sëriñ bi, gën a wóolu sëriñ bi, te fas yéene doon ay donge sëriñ bi, fas yéene liggéey sëriñ bi. Sarsara nag di mbóot mu yéeme moo xam ne mu fi am loo xam ne yàgg nañu dégg xasida gi, yàgg dégg jàng xasida gi, yàgg dégg dëkk bi, waaye nag wax dëgg tey ji la Yàlla dogal sunu ñëw tey ji ngir siyaare si barabu Sarsara bi. Daan nañ fi ñëw nag, waaye nag daan nañ dégg bis, waaye tey ji la ko Yàlla dogal. Muy bis la boo xam ne nag ku ne war nga ko xeeñti, ku ne war nga see góorgóorlu lu baax a baax a baax. Di sant it njaboot gi nga xam ne moom lañ àndal, muy Sëriñ Bachir Amar mi nga xam ne tey moo jiite kuréel gi. Si kuréel gi nga xam ne tey ji tam mooy fa ñu jógee tey, muy Caaya, muy Babacar Ndiaye mi jiite ko, mu ngi yaatal liggéey bu baax a baax a baax, di ko gën a yaatal ngir gën nit ñi gën a xam lan mooy Sarsara, lan mooy mbootu Sarsara ak lan moo taxul sëriñ bi dem Sarsara. Kon yaakaar naa ne mag ñi fekk si woon Sëriñ Touba tey Sarsara, tey ba bis bi am tey, am si ñoo xam ne sole leen suñu borom moomee. Kon ñoo ñee tey ji mën a jar nañoo sol ay dàlli weñ Sénégal bu fii ngir siyaar si bis boobu, ngir nemmeeku maanaam si liggéey bi nga xam ne moom la Sëriñ Touba liggéey. Dama ni si biir wax ji sax, booy ñëw sax, même boo sonn sa war ngaa jéem a sonn fàttaliku sëriñ bi, maanaam tartar yi nga xam ne tey ji moom bi ko fi tubaab bi indi, tartar yi mu amee woon. Kon yaakaar naa tey ku fi ñëw war ngaa mën a barkeelu si loolu. Kon ñu yemal gun kàddu yi foofu rek.